Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp. Xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu. Xam nga, di nuyu journalistes yi fi teew yëpp ak sunu kilifa yi nga xamante ne tey yaakaar naa jarul woon sax ñuy jël kàddu. Bu Père Tafa Gueye waxee, Gris Bordeaux wax, Ada wax rek, yaakaar naa waroon nañ mën a yóbbaale ñëpp. Mais comme que pour sensibiliser, sensibilisation moo ñu tax a jóg, yaakaar naa ku si nekk rek war nga am sa grain de sel boo si sànni. Ñun nag, li ñuy wax, li ñuy njëkk wax mooy ñu ngi wax ci làmb ji, di wax violence, mais dañu war a xam ne benn certain temps jeunesse su sénégalais ci boppam moo commencé violent. Loolu loo xamante ne la ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët. Léegi nag loolu ñu war a xool fan la jóge ak lan moo koy indi ak lan moo tax muy yokk, lan moo tax Sénégalais yi léegi fépp fu ñu daje ay xeer a koy tas, lan moo tax Sénégal léegi fépp fu ñu nekk ay saagante moo koy tas. Ñu jéem a xool loolu fan la jóge ak lan moo ko indi, ndax tey làmb ji la, mais suba politique bi lañ war a dem lijjanti ji ko. Parce que tey ku xam làmb xam ne depuis 1960 ba léegi làmb mosul défier autorité, ndax ñun ñoo gën a xam ne force de défense et de sécurité yi nekk ci Sénégal ñoo ñu gën a nekk ay amateurs de lutte, muy police, muy gendarmerie, muy corps de yëpp, parce que làmb yëfu góor la. Koo gis mu naan la làmb amul njariñ, boo ko xoolee ba ci biir da ngay xam ne dëgëram des na. Làmb, góor Yàlla dëgg day bëgg làmb.
Nel muqar la.
Te boole si muy sunu culture. Làmb nekk sunu culture, nekk facteur de développement, nekk réinsertion sociale. Amul benn nit bu mës a baax dugg ci làmb bonee fa. Te làmb, nit nekkoon na ci ay dëng-dëng ba tàyyi, làmb soppi ko, def ko star ci dëkk bi ba ñëpp di ko topp. Kon làmb yàgg na defar, te Sénégalais yëpp di ci teg seen bët. Muy loo xamante ne dafa jël ay jéego boppam avant état di ci appliqué wu wala di ci jéem a def dara sax. Làmb am na ay jéego, ndax gis nañ fi mbër bu nekk champion du monde ci leneen. Làmb yàggul dara organiser nañ ko Canada, Ada Fass mi dem ba foofu bëre fa. Yàggul dara day dem Paris. Te loolu yëpp ay nit, làmb moo ko doxal boppam, du ministère, du kenn. Kon làmb dafa am benn mérite boo xamante ne am na ko. Lii nag nga xamante ne moom la autorités yi décidé, ñun dañ ciy sax xaw a rus, parce que ñun ñoo waroon dem ci autorités yi ne leen kaay leen dimbali ñu ci phénomène bii di simol, parce que simol ku ci amul victime amul. Buñ ci deful sa sœur, def nañ ko sa frère wala sa yaay wala sa leneen. Te phénomène boobu, pour man, ñëpp dañ ko war a xeex pour mu génn fi. Ñun nag làmb duñ fi taxaw naan du ñun kese, te ñun du ñun kese, du yëfu nit. Mais ci làmb ci boppam daf fi war a jeex à partir de maintenant. Képp koo xamante ne mbër nga, sportif nga, nit ñiy ànd ak yow nga yamale leen ci seen ay mbir. Képp koo xamante ne dugg nga ci mbirum caaxaan yooyu ba am ci loraange, ñu bañ cee def benn intervention, parce que sport paix la, discipline la, maîtrise la. Sport dafa war a nekk loo xamante ne dafa war a am Sénégalais yëpp di kontaan. Mais buñ demee ba làmb léegi bu amee nit ñi di tiit, nit ñi di bañ a doxi seen soxla, loolu teguwul ci yoon. Moo tax ñun autorités yi dañuy ànd ak ñoom à 100 %. Bu ñu mel ni politiciens yi, politiciens yi ñooy défier autorité, politiciens yi ñooy xas police, ñooy xas gendarmerie, ñooy xas ay procureur, ñooy xas ay juge. Ñun mbër xameewuñu yooyu. Sunu autorité yi dañ leen war a jël, fonkal leen, yéeg ba ci kaw, parce que ñun lan moo war a nekk suñu devoir ci Sénégal mooy bu mbégte jotee ñun ñu bokk ci ambiance lii neexal Sénégal. Làmb facteur de stabilité la, dëkk bi di jàmm di neex. Làmb dafa bokk ci lii neexal réew mi, mais ñun waruñu bokk ci ñiy tiital réew mi. Te dem nañ ba benn instant gis nañ ne dañuy tiital réew mi. Te nag sport yi ci àdduna bi yëpp dañ koy assainir, di ko defar, di ko defar ba keroog muy rafet. Championnat Angleterre mu ngi nële léegi, tribune bi ci booru touche yi la nekk. Te ay temps ay hooligans nga doon dégg, nit ñi di xeex. Mu tey jii championnat yi ci monde bi yëpp moo ci gën a correct, moo ci gën a civilisé, te dañ koo defar. Seen ay autorités ñoo jug, sport yëpp participer ci ba mu normal. Làmb nag war na nekk sport boo xamante ne dina dem bañ naan sax ku solul costume doo dugg.
Ku solul grand boubou doo dugg, plastique amatu fi, laafa amatu fi, ku xeeñul parfum sax doo dugg. War nañ yegg ba foofu parce que sunu sport la, sunu culture la, dañ koo war a defar, jaay ko ci àdduna bi yëpp. Ndax fii Sénégal warul am président de la République bu ñëw fii seet si Jomaay sax te seetaanoo làmb, warul am, parce que amuñu culture bu ko ëpp valeur. Tubaab yëpp koo ci toogal, ñii ñëpp di tukki xam nañ ci dara, koo ci toogal wan ko YouTube, wan ko combat, mu gis stade bi ni muy mel, danaan ndax yéen ay milliardaire ngeen. Ndax sport bu am popularité bu toll noonu, am charme, am ay actes culturels yu bëri yu ci nekk, sport boobu yaakaar naa dañ koo war a valoriser ba àdduna bi yëpp xam ko. Te nag violence bii nii ñu siy gis, dañu am lenn loo xamante ne dañ ko ciy wax, muy man dama ne violence bi am ci làmb ak li ciy xew ak ñiy xas làmb, 95% yéen ñii yor micro yi am ngeen ci responsabilité. Waaw, parce que yéenay fekk ay nit yu àndul ak seen sago, ngeen li leen dékk micro ñuy wax ci turu làmb, te loolu c'est anormal. Ñu jël loolu yëpp di ko coller làmb. Gis nañ fii Coupe d'Afrique bii passé, canal bu koy teg wala bii sport di ko teg, du ñu wane mukk fu violence di ci amee. Image yooyu ñuy gis policiers marocains yi di dóor sénégalais yi, ñun ñëpp kenn gisu ko ci télé, ñun ñëpp ci internet bi lañ ko gisee, te télévision yaa ngi fa woon, mais kenn jëlu ko ci parce que dañuy ignorer image boo xamante ne dafa salte, dañ koy ignorer. Te yéen responsabilité boobu da ngeen ko war a boole ci seen responsabilité. Mbër boo leen dem interviewé ko, toog muy wax ay waxu dof, ngeen jàppee ko comme seen rakk, ne ko booy nii kenn du waxee nii, kenn du waxee nii, waxeel nii, parce que du ñëpp a yam. Adduna bi du ñëpp a yam, du ñëpp ñoo bokk fu ñu yaroo, du ñëpp ñoo bokk mentalité. Te làmb nekk fi star dafa yomb parce que image daf ci gaaw a fës. Boo yu bëri yu ci nekk pareeguñu, préparé wuñu li nga xamante ne foofu lañ toll. Seen tur wala seen image sax day raw li nekk ci seen xel. Kon yéen journalistes yi am ngeen ci part de responsabilité bu rëy a rëy rëy rëy. Image bu ñaaw boo leen gis ci làmb da ngeen ko war a ignorer, ba pare di nekk ay conseillers ci mbër yi. Te loolu yaakaar naa fédération bi war na ci am liggéey. Bépp journaliste wala benn reporter bu ñu gis nga wane loo xamante ne jaaduwul, ñu sanctionné la kon ni ñuy sanctionné mbër yi. Loolu lu war a am la, parce que tey FIFA ak ñeneen ak ñeneen ñu ci bëri taxawaay yooyu lañ ci am. Ñun nag nañu taxaw taxawaay boo xamante ne làmb du mel ni biteelu Evian ba nga xamante ne ku mu neex tëj, ku mu neex tijji. Man benn côté bi moom man du ma d'accord, parce que loo xamante ne ay milliers de personnes ñoo ko yaakaar, heure bu neexee rek autorité bi ne dama koy tëj, heure bu ko neexee mu tijji, loolu moom wax dëgg Yàlla xel nangu ko, ndax suñu gagne-pain la. Te am na taxawaay boo xamante ne buñ ko ci taxawee làmb dootul demee noonu, warul demee noonu. Te loolu yëpp nag ci liñ ñu woo moo tax mënuñu wax ci loolu. Ci liñ ñu woo mooy nañ sensibiliser supporters yi. Làmb du ñu ay sàcc, du ñu ay trian. Képp koo xamante ne agresseur ak affaire yooyu ngay toppee mbër, bu yeboo nga arrêté ko, ndax dinañ leen wan ne bokkoo leen ci ñun. Mbër bu nekk na ci jël ay devant, am ci fulla, am ci fayda. Mais nag nañu bàyyi sunu làmb ji ñu jàppee biteelu Evian, heure bu la neex tëj, heure bu la neex tijji, loolu amul fenn. Kii yaa ngi nële, étudiant yaa ngi ne seen ceeb yi bu safee xorom sax ñu taal tali bi. Étudiant kii nu mu tuddati, enseignants yi même chose. Ñun mosuñoo def dara ba Covid bi ñëwee, sport yëpp lañ tëj, ñun lañ mujjee tijji, ñu croiser les bras yaru. Agression temps yële am na fi ci làmb, ñu tëj ñu, ñu croiser les bras yaru. Loolu nag bu mu tax nag chaque jour rek ñu tëjal ñu suñu làmb ji. Nañu xam ne ci la ñu yaakaar, ci la ñuy liggéey, te dafa bëri ay doomu aadama, dafa am ay bailleurs yu si nekk di si def seen xaalis. Respect boobu nag ñun ñoo ko war a ñoddi pour mu ñëw. Waaw, nañu union fait la force. Lu ku mel ni nag Siteu dinañ ci wax rek tuuti. Waaw, parce que nag nit la koo xamante ne ci làmb la bokk, ba pare gox bi mu dëkk muy jàmm gën am fa ay taxawaay yu am solo, taxawaay yoo xamante ne autorités yi fa nekk sax ëpp ñu ko fa baat ci ay actes yu muy def, ay actes patriotisme yu muy def. Gis nañ ko fi muy jël ay alalam sax di ko tabaxal ay nit ci biir jàmm gay, di leen ko jox, loo xamante ne autorités yi dëkk foofu defaluñ ko foofu benn citoyen. Kon si suñu biir la bokk. Te li mu wax jooju nga xamante ne moo ko gouverneur am nañ ci malentendu seulement la. Bu amee lenn lu mu touché ci autorités yi, ñu ngi koy jéggalul comme ñëpp, waaye di ko wax ne ko moom C'est un lutteur modèle boo xamante ne dañ koo respecté, mu bokk ci suñu biir ba pare ñuy fier ne mbër la comme ñun. Waaw, te loolu nag mooy taxawaayu mbër yëpp, parce que des fois da ngay gis ñun ñëpp daf ñuy dal. Yow nante nga bokk ak mbër yi, yow yaa ëpp mbër yi xel. Loolu bu ko fi benn mbër nangu, nañ fexe ñun ñëpp dekk benn. Kuñ ci laal sa moroom nga dàq, nga mel ni yow la laal. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Mais bu ñu nangu kenn di ko def nagu sarax, di ko jox feneen wala di ko def ak foo mënti bokk, dëkkal jàmm gën, dëkkal Pikine, dëkkal fu mu mënti doon. Loolu dañ ko war a def suñuy habitude. Mbër bu ñu laal ak fu mu mënti nekk, ñëpp ànd ci. Maa ngi leen di bëggee nag, affaire yi xaw na gudd, mais ñu ngi jégal.
Merci Moro.
Bu ma tàngee, yow boo tàngee nooy def?
Waaw, ñu déglu ndaa ñu si direct, bu leen fàtte, bu leen fàtte ci direct lañ nekk. Bu leen fàtte ci direct lañ nekk waaye. Ok, léegi dañuy jox doyen Gris Bordeaux mu tëj. Bu leen fàtte, moom tamit c'est le président des lutteurs. Moom it Gris dafa am ñaari taxawaay yoo xam ne am na ko fii, ndax Ndakaaru tey bu ñuy xool moo jiital xale yi, ñu topp ci ginnaaw benn. Ba pare les lutteurs en activité, lutteurs yiy bëree nañ déglu. Waaw, te Gris Bordeaux moo leen fi nekkal. Kon tey Gris ñaari taxawaay la fi am. Dañu bëgg nag mu ñëw ci li nga xam ne mooy.